Beral léegi xam ngeen ni jamono ji ñaadoo ngeen ñi dégg les avocats de Farba Ngom ñi ngi def li nga xam ne moom mooy point de presse, juste pour ñëwaat ci li nga xam ne mooy la situation, ndax ñoom la ñu jàpp wala la ñu njort boobu ak léegi ci seen client bi nga xam ne honorable député la. Boobaak léegi ñu ngi koy déglu te amul benn yoon ci la ñu wax ci li nga xam ne moom mooy yëkkati malaanu kiiraayam. Ndax nag bu ñu fàttalikoo, altine bii ñu génn la ñu doon def li nga xam ne mooy la commission ad hoc jëm ci taxawaay bi ak naka lañ ko war a yëkkatee. Loolu nag c'est le 16 février, incha Allahu rabbi. Ñoom nag def nañu conférence de presse, la ñu daal di wax dinañ ci ñëw, incha Allahu rabbi. Waaye leneen loo xam ne itam dinañ ci yaatal moom mooy mbiru homosexualité mi nga xam ne dafa lëmbe réew mi, ki ko fi indi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di partagé. Bi la feebar di VIH sida, gis nañu communiqué bi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàll wi ni mel di Ibrahima Sy daal dina koy génn. Ñu bari ci Sénégalais yi nag am ci mbetteel, ndax la ñu bëggoon dëgg-dëgg moo daal di koy wax, peut-être mën nañu wax ne waxu ko. Loolu itam dinañ ci taxaw yaatal ci wàllu homosexualité boobu sax la ñu daal di tàmbali. Oui, lan lañ ci mën a jàng, wala plutôt lan lañ ci mën a jàpp lu bees quand même?
Waaw Albourakh, ma lay renuyuwaat bu baax a baax rek. Comme ni ma ko ni waxee, dossier bi dafa am loo xamante ne lu bees, yeneen arrestation am na démb ak tey ji. Fi nga xamante ne nag fa la enquête bi jógee, Albourakh, keroog waxtaan nañ mais ñëwuñu ci. Mais pour leeral rek, Office central de la répression de la traite des êtres humains ak ki nga xamante ne mooy Office central de lutte contre les violences faites aux personnes, ñoom ñoo doon lëkkaloo di def enquête fële ca France. Ca avril ci lañ def seen enquête ba arrêté ki nga xamante ne mooy Pierre Robert. Bi ñu enquêté Pierre Robert nag ba jàpp ko, seen enquête moom moo wëyandi ba enquête bi dal ci Sénégal. Ci lañ gis ci exploitation ay téléphone am ak ay ordinateur am que li muy voyagé di ñëw Sénégal bëri na lool. Ñu gisaale ci exploitation wu téléphone yooyu ak ordinateur yooyu que am na ay vidéo mineur yoo xamante ne am na ay actes sexuels yoo xam ne ñu ngi koy def, mais fii ci bërëbu Sénégal lay amee. Ñëpp xam nañ ne dafa am collaboration judiciaire bu am entre réewum France ak fii nga xamante ne moom mooy réewum Sénégal. Moom moo waral ñu daal di dajjeek ñoom fële ca France. Délégation bi ñëw nag, deux juges d'instruction la, deux greffiers ak 10 officiers de police judiciaire. Ñoom ñoo lëkkaloo ak waa DIC doore enquête wu ni mel. Enquête bi nag, personne bi nga xamante ne moom lañ njëkk a arrêté, ñu ngi ko arrêté le 2 février, muy Malick Sène Gueye, arrêté à Wakam. Moom nag ñu ngi ko jàpp fële ca Wakam. Moom nag mu ngi doon dëkk ak benn xale bu góor, mu ne colocataire am la, mais colocataire am boobu kii la, ñeesam la. Nuñ koy waxee ñees ci olof mooy jarbaat su ma jumul. Moom nag mu ngi tudd Aliou Goudiaby, âgé de 28 ans. Mais lu ci yéem mooy ci biñ koy arrêté ci kër googule, d'après les informations yi nga xamante ne récolté nañ ko, biñ ñëwee ci biir kër gi dañ fa fekk ay robe yoo xamante ne moom moo ko moom, moom Malick. Bi ñu xoolee robe yi, effectivement ci biir enquête bi firndeel na ne moom robe yooyu noonu, mais fekk nañ fa tamit ay lubrifiant ak li nga xamante ne moom mooy ay condom. Bi ñu jàppee Malick, exploitation téléphone ak lépp li nga xamante ne moom moo ne ci biir, moom moo tax ñu dox ba jàpp ki nga xamante tamit mooy Amath Lo. Amath Lo moom tam ñu ngi ko arrêté fële ca Almadi. Moom nag bi ñu ko jàppee fële ca Almadi, jàppale nañ ko ak 12 personnes, mooy 15 personnes. Su ma juumul ci olof. Waaw, 12 personnes, excuse-moi. Fukki de may traduiral olof bi, sinon ma toj fi. 10 personnes ak ñaar. Ñoom leen jàpp ci ay jeunes yoo xamante ne ci biir appartement ba nag la ca doy waar. Moom mooy ki nga xam ne mooy Amath Lo, moom appartement bu ni wan, moom 21 ans la am, mais chômeur la, chômeur boo xamante ne moom moo yor appartement bi. Daal di ci ñu fekk ko 12 personnes yoo xamante ne ci biir appartement bi. Biñ ñu defee perquisition, fekk nañ fa carnet de santé boo xamante ne day firndeel ne Amath Lo dafa am li nga xamante ne moom mooy VIH bi, moom moo ko moom. Fekk nañ fa ay lubrifiant, fekk nañ fa ay préservatif ak ay objets sexuels, fekk nañ fa tamit ay crème de massage. Moo waxal ñoom seen arrestation, ñu dugal leen ci biir kii bi. Bi ñu leen arrêté, ñoom arrêté waat nañ ki nga xamante ne moom mooy Babacar Diallo. Moom arrestation am nag Kaolack la amee. Moom Babacar, biñ ko jàppee si lañ gis ne exploitation de téléphone am yi wane ne dafa nekk moom mooy recruter ñi nga xam ne xale yi nga xamante ne moom la ñuy jël di leen dugal ci réseau bu ni mel. Moom sax ci biir exploitation téléphone am ak ordinateur ware na ne mu ngi pare pour teg.
Benn centre de formation boo xamante ne dañuy former xale yi ci li nga xam ne mooy wàllum sexuel. Mais xale yi ñuy former nag, xale yi âge boo xamante ne entre 3 ans ak 15 ans la ñuy doon. Ñoom ay xale yu góor kese la ñuy recruter, teg leen ci li nga xamante ne moom mooy yoonu homosexualité. Mais nag li gën a graaw si 14 personnes ñooñu ñëpp, bu ñu leen boolee 14 personnes yu ñu arrêté, ma ñëwaat ci Biram Senghor la, 40 ans, et moom ingénieur la cadastre bu Kaffrine. Malick Sène Gueye bi ma la wax, 51 ans, moom tailleur la, moom fële ca Wakaam lay dund, ak Amad Lo mi ma la wax sànq, 21 ans, te nga xamante ne am na li nga xamante ne mooy appartement fële ca Almadi Ngor, ak ki nga xam ne mooy Babacar Diallo, 43 ans, mooy le formateur bi nga xam ne moom mooy recruter nu mu tëddee ñi nga xam ne ñoom ñooy xale, conducteur de moto la, c'est des moom mooy formateur sexuel des enfants mineurs. Ak ki nga xamante ne rek bu ñu bi ñu xoolee tamit ci exploitation téléphone am, gis nañ ne waa France gis nañ ne 150 enfants violé nañ leen, filmer leen, contaminé leen li nga xamante ne moom mooy VIH bi. Ma répété waat, xale yooyu diggante 3 ans ba 15 ans la ñu am. Moom mooy cible ñi nga xamante ne ñoom ñoon dañ doon def ñaawteef yu ni mel. Li gën a graaw mooy ki nga xamante ne, parce que bi ñu leen arrêté ñoo ñëpp commencé nañ li nga xam ne moom mooy seen audition. Seen audition nag, ki nga xam ne moom mooy Amath Lo, moom wax na leen 2023 la xamante ki nga xam ne mooy Pierre Robert, ci Facebook la xamante ak moom. Ci seen njëlbeen daf ko doon wax mu koy yónnee li nga xamante ne moom mooy ay partie intime am. Mu ko daan yónnee ci commencement bi, mu koy yónnee xaalis. Noonu lañ commencé ba ki nga xam ne mooy Pierre ñëw na fii ci Sénégal. Bi mu ñëwee nag, ci lañ xamante ñoom ñaar, ñu am li nga xam ne moom mooy acte sexuel. Mais nag bi Pierre demee, dafay moom dafay recruter, dafay nekk ak ay nit yoo xamante ne day filmer boppam ak ñooñ di ko yónnee Pierre, parce que jàpp ne ci enquête yi li mu wax ne Pierre ci loolu lay gën di gisee boppam. Mais nag tout le temps ay mineur lay doon. Seen groupe boobu nag, li ci gën a doy waax moom mooy Albura, boo amul li nga xam ne mooy VIH sida doo ci bokk.
Ah, boo ko amul doo ci bokk.
Doo ci bokk. Ñi am VIH sida rek la ñuy recruter. Ñoom ñooy num tëtti la ñuy bàyyi ñuy sëkk ak ay ndaw, di ko filmer, di ko yónnee ki nga xamante ne moom mooy Pierre Robert. Dafay mel ni loolu visu Pierre Robert la, gis góor ak góor di sekk, surtout mag ak mineur, te fekk ne kenn ki mu ngi am VIH, di ko contaminer keneen ki ci des. Loolu bokk na ci ay visam. Te gis nañ ne xale yooyu nga xamante ne ñu ngi leen di recruter di leen ci dugal, ay ndaw leen yoo xamante ne mooy taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd bi. Keroog maa ngi ko doon souligner naan taalibe yi nekk ci mbedd bi ak ñi nga xamante ne c'est issu des familles défavorables, mooy des familles pauvres, ñi nga ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy fàqmaan yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi, ñooñu la ñuy recruter. Di ko répété waat, âge bi de 3 ans la à nu mu tëddee 15 ans. Dañ leen di recruter, jàngal leen li nga xamante ne moom mooy acte sexuel bi. Bu ñu paree filmé wu noonu ak ñoom, bu ñu paree yónnee ko Pierre, Pierre daal di leen di yónnee li nga xamante ne moom mooy xaalis. Ci biir ordinateur yi nga xamante ne exploité nañ ko, gis nañ ne Pierre bi mu fi nekkee dafa daan nekk Saly. Saly gi mu doon nekk dafa daan organiser li nga xamante ne moom mooy des soirées sexuelles. Soirées sexuelles yooyu muy organiser, képp ku ci participer da ngay fay. Boo ñëwee ñu boole la ak ndaw goo xam ne da ngay tëdd ak moom, mais yow da ngay fay xaalis boo tëddee ak ndaw bu ni mel. Foofu moo tax seen dossier nga dégg ci blanchiment d'argent bi nga xamante ne dugg si na. Muy waral ne Pierre depuis 2021 mu ngi ñëw fi nga xam ne mooy Sénégal. Kon ñaata personne entre temps lañ fi contaminé?
2021 ba léegi.
Voilà, ñaata personne lañ fi contaminé? Pierre, Sénégal bëri na fi ay biens immobiliers.
5 ans.
Voilà, fii si Dakar bëri na fi ay biens immobiliers. Fële nga xamante ne moom mooy ca Saly tamit bëri na fa ay biens immobiliers, te foofu ca Saly la daan organiser li nga xam ne moom mooy soirée. Kon mu nekk dossier boo xamante ne bu doy laar. Pour l'instant foofu lañ ci tollagum ci arrestation yi, mais ñu ngi waajal 22 arrestation yoo xamante ne tey dañoo waxoon ne c'est au courant de la journée d'aujourd'hui, et que ñu ngi wax ne nañ ci xaar ay célébrités yoo xamante ne dinañ bokk ci arrestation yooyu le. Ñu koy xaarandi nag, ndax depuis ci suba ba léegi ñu ngi déglu déglu dégguñu ko, moo waral mënuñu indi information yi ñun men. Mais en grosso modo, juste pour camper le débat, juste pour vous dire, d'après ce que je viens d'expliquer, comment ce dossier-là est grave. Maintenant nag ci la ñuy dugg ci li nga xamante ne moom maa ngi ko doon waxtaanee, naan xale yi dañ leen war a sàmm fii ci Sénégal. Maa ngi lay wax naan keroog ma naan la le pays est infesté. C'est infesté pourquoi? Aujourd'hui on vient li nga xam ne mooy la pauvreté entre li nga xamante ne moom mooy Parents yi nga xamante ne dañoo délaissé seeni doom, parce que déjà démissionné, c'est jël sa doom yóbbu ko ci daara ba pare te doo fa dem di fa yóbbu xaalis boo xam ne dinañ ko fa mën a dundal, ñu koy jox pot naan ko demal yalwaane ci mbedd bi. Ndax ku yóbbu sa doom daara di fa yóbbu li koy dundalee, yaakaaruma di den ko jox pot di ko bàyyi ci mbedd bi ba ay defkatu ñaawteef yu mel ni ay nu mu tuddati, Pierre di doj ci ñoom. Ak ñi nga xamante ne tey moom mooy ñi nga xamante ne yoruñu xaalis bu bëri, parce que ki nga xam ne mooy Amath Lo mu ngi expliqué ne moom bi mu nekkee en 2023, bi muy wax ak Pierre di photo kanamam di ko yónnee, ci la ko waajuram bert. Bi ko waajuram bertee, daal di koy dàq. Bi mu ko dàqee nag, ci la ko Pierre daal di utal appartement. Bi mu ko utalee appartement nag, ci la ñëw depuis 2023 di ko tëddee, ci la ko wàll li nga xamante ne moom mooy feebar VIH bi. Amath Lo nag weddi na ne moom, nu mu tëddati, dafay transmettre li nga xamante ne moom mooy feebar bu ni mel di ko yónnee Pierre, mais ay exploitation waxtaan bi nga xam ne sekk na ko Pierre prouve le contraire. Moo waral ñoom ñëpp ñu décerner leen li nga xamante ne tamit.